Jataay la bu nga xam ne benn la ci jataay yi, ñaareelu jataay bi nga xam ne faral danañ tàmm nañ ko amal ci waajtaayu màggal bu ci waxtu yi. CLD moo ko jiitu, comité local de développement. Tey préfet taxawal jataay bi muy CDD. Lépp nag doon ay liggéey yoo xam ne day dëppoo ak xalaat ak yéene comité d'organisation bi, waaye service yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci liggéey boobu yépp it ñu présenté leen suñuy xalaat ak suñuy bëgg-bëgg, ñu wax nu seeni taxawaay ci loola. Loola nag fii ba bañuy def incha allah réunion nationale, dañuy continuer di améliorer document boobu, ndax document de base la boo xam ne mi ngi tàmbalee CLD. Poñ bu nga xam ne fàtte woon nañ ko, ñu indiwaat ko, xalaat yu bees it yu ñu am ci man ko mu doon ay innovation ñu mën ko ci dugal. Loolu kon moo waral réunion yi. Defe naa ñu ci sant nag taxawaayu autorité yi bu baax, sous préfet ak préfet, ndax processus bi ñoo koy ànd ba keroo màggal gi di jeex. Amut it lenn loo xam ne benn réeroo boo xam ne mas na ci am. Mu mel nag ne du ñàkk ay jafe-jafe, ay jafe-jafe moom bis bi moo ko laaj, ndax moo toll noonu, faaw mu làmboo ay manquement ak ay jafe-jafe ci yenn barab yi, yenn secteurs yi. Waaye lu mu ci mën a doon, yéene ji mooy lépp tegu ci yoon ni ñu ko xalaat it, mu doon xalaat boo xam ñëpp ci ànd, mën koo doxale noonu ba keroog muy egg. Loolu mooy yéene ji. Waaye nag bàyyi nañ xel ci ne difficulté bu amit am na nuñ ko war a mën a surmonter. Waaye difficulté yi ci ëpp moom ndox la ak li ci aju yëpp. Bu ñu waxee ndox nag, des fois courant mën na cee aju, wala manque de matériel accessoire yoo xam ne lu mel ne ay groupe électrogène wala yu ni demee, wala forage bu panne, wala réseau bu am problème. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne manque ndox mu manqué, loolu mën na ci aju. Yooyu yëpp nag ñuy xalaat ay pexe ak i jumtuwaay yuñ ci mën a génne ak jàmm, incha allah. Waaye nag communication dafa doon loo xam ne dafa munta ñàkk. Ñi ñaan yéen it ngeen jàppale nu ci wet googu, ndax it wax problème yi Touba ci ndox rek doyut, waaye di yee nit ñi ci ne ndox bu matoon sëkk ci jamono judul màggal it, bu màggal ñëwee ndox manqué, parce que loolu événement bi moo ñu toll. Ndax ab dëkk bu fekkee dañu am ay 1 million, presque 2 millions d'habitants, buñ waxaatee ne ay 3 millions, 4 millions da ci yokkuwaat ci benn intervalle une semaine, loolu lu fa doyoon it dana manqué, parce que bëgg-bëgg yi benn la, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñoo bokk ay yitte, ñoo bokk ay soxla. Kon defe naa ngeen jàppale ñu ci sensibiliser nit ñi, tax ndox moom problématique bu rëy la te ñoo ko bokk di dund, ndax ci ñu ci ëpp ci yéen ci dëkk bi lañ dëkk, li fi xew xam ngeen ko. Waaye nag du volonté organisateur bu màggal gi, du volonté it ñi fi nekk cay liggéey ci ndox mi en permanence. Li ci des muy problème wér-gu-yaram, ndax ñi ngi waxaat ne pandémie bi mi ngi commencé waat di am ay yokkuteeg yu mel noonu. Ñu wax ne loolu it ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, ndax dispositif bi ñu jëloon ci waxtu yu njëkk ci bi mu déclaré woo rek, Ba tey bàyyiwuñu ko, ñu ngi toujours, ñoo ngi en alerte par rapport ak yooyu. Nit ñi ci newoon ñi ngi ci xam-xam bañ amoon dafay yokk waaye wàññikuwul. Mooy it incha Allah dañ ko yokk waaye duñ ko wàññi, ndax it bu ñu sañoon nit ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Mu des nag benn question boo xam ni bëgg nañ ko wax, traité nañ ko fii, muy caisse d'avance. Caisse d'avance, bu ngeen ko déggee, mooy xëy na benn budget la boo xam ne dañ koy jagleel wér-gu-yaram ci màggal gi, mu jëm rek ci uniquement màggal gi, ndax xam nañ ne c'est une xam nañ ne bis ay jamono yu spécial la ci dëkk bi. Kon nag faaw ñu am ay décision yu spécial par rapport ak loolu. Ñu bëgg yokk moyen faj yi ak ci it faaw mu am ay bis yoo xam ne gratuité day am, maanaam nit ñi dañuy faju, du ñu jëndu ticket, du ñu ci it ordonnance yi ñu mën a yi fa am dañ leen koy jox gratuitement. Yooyu tax na ñu am caisse d'avance. Caisse d'avance boobu nag dañuy ñaan ñu yokk ko, dañuy ñaan ñu yokk ko, ndax lu xel mën a nangu la, ndax centre de santé yi yokku na, population yi yokku na, hôpitaux yi sax yokku na, nit ñi màggal si aussi day yokku. Kon ñu ngi ñaan aussi ñu yokk ko ci anam yoo xam ne dana feeñ ci liggéey bi bu baax a baax a baax, waaye it nit ñi mën koo teel a jot ba mën koo waajal mu mën a egg fa mu war a jëm. Am naa taw feex ju mat sëkk nag dana jafe, waaye jàpp nañ ne bu ñu respecté ca maanaam jox ko gëdd gi mu war a am, respecté date yi, respecté aussi promesse yëpp, defe naa ñu bari dañ yëg ne am na ak yokkute. Waaw, loolu nag xam naa du yomb, du yomb, waaye nag ñu ngi koy séntu. Loolu daal mooy sunu objectif.